Ci contentement bu baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte bu baax a baax toog ki nga xamante ne mooy Maguette Seck, mais di jaalewaat rek toujours naa la wax di wax li nga xamante ne mooy suñu maman Ndeye Fatou Diaga. Gis na démb lañ ko doon jébbal suñu borom, di ko ñaanal Yàlla suñu borom woyofal suuf ci kawam, Yàlla xare ko àjjana ci àjjana firdaws yi. Ñaanal suñu frère Waly Seck, Yàlla suñu borom may ko xolu muñ, yoo xam yéen bi diis na lool, mais li may àdduna. Maguette, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Waaw, di la ziar, di nuyu àdduna. Waaw, di béggee ñëpp, di leen ziar yéen ñi fi teew ñëpp. Waaw, di leen wax dal leen ak jàmm. Voilà, noonu la fa demee.
Dëgg la, di ñu wax dal leen ak jàmm. Ñu ñëw tey écurie Waalo, fekkaat fi beneen phénomène di xale boo xamante ne di Ñaa bu Ndaw, di préparer combat am diggante moom ak Zarko. Muy combat boo xamante ne combat bu bëri coow. Parce que boo xoolee Zarko, lii mu def ci làmb jamono ji ñu toll nekk na mbir mu doy waar. Ci côté bëre, tegle ay ndaanaan. Zarko ci mbay guy gi la jugee, dal ci Baye Mandione, teg ci Diène Diouf Kayre, mu jëlaat Ñaa bu Ndaw bu ko cee tegaat. Lan ngeen di yebee Ñaa bu Ndaw ci diggante ak Zarko?
Waaw, li ñuy yebee Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw kenn du ko yeb, dañ koy dolli rek. Parce que xale bu xam loo bëgg jaru yab. Xale boo xamante ni xam nga ni fii nga jëm nii ñeme nga ko, dal lay yokk courage rek pour nga gën a dem. Waaw, parce que bëri ko ci mbartal la, pousse mu dem, puusul mu dem. Waaw, parce que ku dafa ñeme entraînement, dafa gëm boppam, gëm li muy def, te loolu rek moom mooy àdduna quoi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na mottalee sagoom, ñaanal ko Yàlla bis bi Yàlla may ko si ndam, parce que daj na si ay coono, liggéey na si liggéey bu mucc ayib. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que ñoom suma rakk la, ñoom ñëpp sumay rakk lañ. Ku ci am bis tamit lii lañ mën, ñëw puus la, gunge la. Amuñu lu la jox, amuñu ay millions lu la jox, mais dinañ la gunge, ñeme loola, xam noonu la fi nga jëm nii ak làmb la rek quoi, te day jeex. Waaw, di ko wax ne ko Yàlla na ko Yàlla may ndam, fu mu daan jaar ak ay moroom rek mu jaar fa ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu lañ koy ñaanal.
Damaa gis Ñaa bu Ndaw mel na ku xaw a wàññi poids bi, parce que gis naa mu xaw a dina gën a progresser nii ci ay yenn athlètes yi muy bëreel. Zarko di mbër moo xamante ne nii kenn waxatul naataat athlète bi mu doon. Ak ci côté jàpp bi xam yaramu Zarko jàpp bi, Ñaa bu Ndaw wàññi. Lan la Ñaa bu Ndaw nar? Daa nar a jaaga ak Zarko ñu xeex, wala dafa nar a bëri ak moom ba jumloo ci bëri daan ko?
Ah non, Ñaa bu Ndaw wàññiwul dara, li contact yi ñoo bëri rek, dafa teel a contact. Lamb moom soo teelee contact parce que poids bi ci bokkul lépp day génn. Voilà, noonu la fa demee. Waaw, liggéey na làmb ji liggéey boo xamante ni ñun xel yëpp dal nañ. Dañ koy ñaan rek Yàlla may ko ndam, parce que loolu rek moo fi sës. Fi mu toll nii ku xamoon luy xew suba, su boobaat xam nga da nga koy da ngay mooy loolu. Mais ku xamul luy xew suba tamit da ngay ñaan suñu borom rek. Ñu ngi koy ñaanal di am yaakaar. Loolu rek moom moo fi nekk. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam ci bis bu mu jëm. Parce que nit ku am yar la. Ñëpp am, ñoom ñëpp am yar sax, mais moom da rawatina moom ko am na yar. Di ko ñaanal daal Yàlla na ko Yàlla may. Ñu ngi koy gunge daal, moom moo fi sës ku ñuy gunge. Ñu ngi koy gunge ak xol bu set, xol bu laab. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci bis bi. Wala noonu la fa
Lan nga koy moytuloo ci Zarko?
Waaw, li ma koy moytuloo ci Zarko, man Ñaa bu Ndaw amul lu ma koy moytuloo ci Zarko. Na bëree ni mu daan bëree, amul lu muy changé ci làmbam. Waaw, parce que làmbu xale la ak mag. Soo ñëwee ki gën a imposé, gën a bëgg bis bi mooy daan. Te Zarko day wax waxi dof, mais suy bëree bëre nit lay bëre. Waaw, loolu noonu isam il faut que nga nekk.
Yow liir nga Zarko.
Voilà, il faut que nga nekk koo xam njàccaar nga doog a mën def ak moom.
Dëgg la.
Voilà, noonu la fa demee.
Dëgg la.
Te Ñaa bu Ndaw champion la, mbër la boo xamante ni ku bëgg la. Parce que koo daan dem koy dem diine di ko fekk 3 heures ci diini muy entraîné, kooku ku bëgg la. Voilà, am na am xam ni ko tubaab di wax ambition. Bëgg na li muy def. Ñu ngi koy ñaan rek Yàlla na ko Yàlla may réussite totale quoi. Noonu la fa demee.
Waaw, du ñëwee ci lamb ji ak fougue de jeunesse ne damay jeexal combat bi, man maay xale, ma war a def lépp.
Non, ñaa musul bëree noonu. Ñaa musul bëgg bëree fougue de jeunesse ak yooyu. Ñaa li ko yitteel muy ndam biñ ko laaj. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may mu indi ko, parce que te loolu rek lay def quoi. Amul lamb ju mu bëree nga gis si faay. Waaw, lamb ju mu bëree rek su paree da nga naan lamb jaar yoon la bëre. Ñu ngi koy ñaan nag Yàlla bu mu juum, Yàlla na lamb ji gën a jaar yoon. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñi fi des amuñu combat, am combat, suñ borom may leen ndam. Waaw, ku si mel ne Papa Boy Djiné, Yàlla na ñëw ak jàmm, nekkaat ci ay entraînement am. Ku ci mel ne Macha mu am combat am ndam. Képp koo xamante ni yaa ngi école de lutte Balla Gaye, Yàlla may la ndam. Képp koo xam yaa ngi Géejawaay nga am combat, Yàlla may la ndam. Man lii laa am. Man xale bu ci bëre ma ñëw gunge la, moom laa am. Te dinaa la gunge ak lu ma mën, gunge la ak lu ma mën. Parce que tamit àdduna loolu la rek. Waaw, ñi ngay yéene, ñi ngay dundal, am na ñoo xam da ngay dund ak ñoom loo xamante ni après yow xam nga da ngay xam ne ñii nii jàmm rek nga war a dund ak ñoom. Koo xamante ni yaa ko yar, mu nekk sa rak, voilà, kooku da nga ko war a dund ak moom dundin bu rafet. Ba bu ëllëgatee foo leen gisee rek jàmm am. Voilà, noonu la fa dem.
Dëgg la, lamb ji dépassé wul Ñaa bu Ndaw, combat bi dépassé wul.
Lu mu koy dépassé? Ñaa bu Ndaw bëre bis bu nekk lamb di ko dépassé. Lamb fii lamb dépassé wul kenn. Soo nekkee ci rythme nag di bëre di daan, lamb dépassé wu la. Xam nga lan moo bon ci lamb? Nekkoo ci rythme, bëre woo, nga gëj a bëre, kooku la lamb di dépassé.
Mais koo xamante ne yow yaa chaque jour li làmb ji di laaj, chaque année nga bëre benn combat, ñaari combat, kooku làmb mun la dépasser.
Dëgg la.
Parce que yaa ngi ci compétition quoi.
Dëgg la.
Voilà, noonu la fa demee.
Ëllëgu Géejawaay ci làmb lan la?
Waaw, ëllëgu Géejawaay ñu mel ne ñaa ay xale yu mel ne ñaa bu ndaw ngi fi, nañ leen jàppale rek, Yàlla def leen ay champion, noonu la demee. Parce que affaire yi moom da ngay def ba doyal rek, bàyyi keneen ñëw def.
Gis nañ ay Jamono ji Géejawaay bëri xale yoo xamante ne ay ndaanaan lañ, ay révélation yu bees ci làmbu.
Loolu rek moo fi am. Waaw.
Parce que tey boo duggee écurie Waalo ay ndaanaan, nga dem écurie Balla Gaye, dem écurie Ndiaga Sarr, et cetera et cetera.
Waaw.
Xale yi tout ñu ngi gis ay xale yoo xam ne ay qualité lañ ci làmbu.
Waaw, ay Mbëri, ay mbëru qualité yoo xamante ni dañoo xam ne ku ci mel ne Jackson.
Waaw.
Jackson mbër la boo xamante ne man Jackson suma doom la.
Dëgg la.
Suma xarit la, suma lépp la. Duñ nëbbante si dara, dañuy déggante téléphone, dañuy def déggante téléphone, dañuy def. Mbër la boo xam ne xam na li mu bëgg.
Dëgg la.
Man mbër li ma si bëgg mooy nga xam li nga bëgg.
Surtout loolu.
Soo waa da ngay xam li nga bëgg, soo amee jàppale am lépp, da ngay xam li nga bëgg.
Dëgg la.
Parce que loolu rek moo fi nekk. Voilà, noonu la fa demee.
Dëgg la.
Waaw.
Xale yi, yéen loolu bëgg ci jamono ci waa Guédiawaye pour nit ñi jàppale leen ci côté xale yi?
Déedéet, man dama bëgg beneen relève bi ñëwaat. Nekk relève boo xamante ne relève bu déggoo la. Nekk relève boo xamante ne gis nga mbër. Lan mooy mission bu complet? Mooy ngeen nekk 10 nit, ngeen dem ba roi des arènes am ci, wala ngeen dem ba leen am ci, loolu moom mooy mission bu mat. Waaw, mission bu matul mooy ngeen nekk 10 personnes, ngeen dem kenn amul dara.
Yaa ñëpp.
Waaw, loolu mission bu matul la.
Dëgg la.
Mais mission bu mat, boo leen nekkee 10 personnes ngeen di dem, Yàlla def ci kenn roi des arènes wala mu def ci ñaar leneen ak leneen. Loolu mission bu mat la.
Dëgg la.
Loolu laay gisee mission bu mat.
Dëgg la.
Voilà, noonu la fa demee.
Mais jamono ji taxawaay Guédiawaye rafet na ci làmb.
Waaw, taxawaayu Géejawaay rafet na ci làmb. Taxawaayu rafet na daal, làmb ji daal xam nga moom mooy loolu quoi.
Dëgg la.
Di encourager Ron, di ko wax ni ko xam nga yar ay xale dafa metti.
Dëgg la.
Yor ay xale il faut que rek isam lu ma la chaque jour ngay gis lu la neex ak lu la naqari.
Dëgg la.
Voilà, noonu la fa demee.
Dëgg la.
Waaw.
Maguette Seck lu muy xaar?
Waaw, Maguette Seck li muy xaar combat, incha allahu rabbi rek léegi sama combat taxaw bu soobee Yàlla. Waaw, ñu ngi wax nii mais léegi rek incha allahu rabbi du yàgg. Léegi mu taxaw, waaw. Léegi mu taxaw, waaw.
Léegi mu taxaw. Balla Gaye Tapha Tine loo ma ciy wax?
Waaw, Balla Gaye Tapha Tine, di ñaanal Balla Gaye ndam rek. Waaw, di ko wax ni ko xam nga làmb la, liggéey la, entraîné, xam nga yaa ma gën a xam. Voilà, noonu la fa demee.
Coow combat boobu commencé na, Maguette.
Non, combat bu commencé na, mais mooy loolu.
Coow la commencé na.
Waaw, mais mooy loolu, làmb la joo xamante ni ñaari champion ñoo daje rek.
Xas-xas
Noonu la fa demee, di ñaanal Balla Gaye Yàlla may ko ndam. Waaw, di ko wax ni ko xam nga Yàlla na ko Yàlla suturaal. Déedéet, non, Diop de dootuñu bëreeti parce que moom nee na dootul bëreeti ak man.
Lu tax?
Nee na parce que man na garaam laa. Waaw, loolu du dara. Làmb moom comme que man paa laa, na ma fi booy ñëw jële rek. Loolu moom mooy wax ji. Xam nga booy moom bu fekkee yow paa nga, dañoo war a ñëw jàpp la, nab nabee la, daan la. Mais booy koo ci dégg Tafa Gueye day lay laaj.
Waaw.
Ak naar sokaas Ak ñeneen ak ñeneen.
Naar Sokaas.
Waaye man ku ma ci boole li kii di wax nu mu tuddati, mbër boobu dëkk Grand Yoff. Ah déedéet, li mbër boobu di wax laa wax naan ku ma ci tooñ ma xaw ma lan la.
Ah, Mbadou Albouri.
Alburi, waaw. Xale bu ma si jël di nga xam ne man li xale yi di daj laay daj.
Dëgg.
Waaw, man damay buuxanteeg booy yi nga xamante ni ay champion lañ nekk si làmb ji.
Dëgg la.
Damay buuxanteeg ñu mais ku ma daañ ma daan la.
Waaw.
Waaw, kon ça veut dire que làmb nag xam nga moom mooy loolu, bis bu nekk ak ki ko moom.
Dëgg la. Waaw.
Bis bu nekk ak li xew.
Dëgg la.
Ki xew da nga koy jàppale.
Waaw.
Ëllëg su la Yàlla dimbalee soo xewee ñu jàppale la.
Dëgg la.
Loolu rek moo fi am solo. Mais bëgg a dem keneen du dem. Loolu amul fenn.
Amul fenn.
Waaw, gis nga àdduna. Lamb mooy nekk benn lamb moo nekk sportif bu gën a saytaane.
Dëgg la.
Ni mu gën a saytaane mooy da ngay romb nit ci mbedd mi di dem entraînement chaque jour di bëre. Mu yor sareet di ko dawal. Suba mu ñëw ëpp la kase romb la si lamb.
Dëgg la.
Waaw, lamb mooy joobe noonu.
Mooy joobe.
Loolu nag su amee da ngay xam ne suñu borom moom moo yor ay bagaasam di ko séddale.
Dëgg la.
Te ku ko soob rek la koy sédd.
Dëgg la de.
Voilà, noonu la fa demee. Man damaa gëm Yàlla.
Waay.
Gëm Yàlla weesuwul isama man ba man dama gëm Yàlla. Suma yaay dee na, suma papa dee na.
Ndeysaan.
Man aw ma leen loo xam ne loolu laay profité, lu ma Yàlla may damay xam ne lii la ma Yàlla jox.
Dëgg la.
Voilà, noonu la fa demee.
Dëgg la.
Di wax gars yi nañ dalal suñu xel yi.
Waaw.
Te xam ne fii kenn mënul nax kenn, lu dëgg du yàgg.
Dëgg la de.
Te kuy wax dëgg du nax kenn.
Waaw.
Kuy fen rek mooy naxe.
Dëgg la.
Voilà, na leen delluwaat suñu xel. Ñaa bu ndaw moo fi nekk, nañ ko puus jàppale ko mu am ndam.
Dëgg la.
Keneen ñëwaat ñu puus la jàppale la mu am ndam. Man ci loolu laay dox.
Surtout loolu.
Man damay sumeeku di bëreeg ñoo xamante ni xam nga lu ma la Tey bul la daanee sax amaana mën nañoo génn di ko wax.
Waaw.
Waaw, mais man li ma aw ma xaalis ma la jox, sama doole laa am di la ko jox, dama la koy jox.
Dëgg la.
Voilà, noonu la fa demee.
Mooy yoon.
Voilà, mais def lu bu dee nit benn paa nee na bu dee lu baax la la ci nit la la nit di bañe. Bu yeboo ngay def lu baax te xam ne loo mën a def mënu laa bëgg, da lay bañ.
Mun laa Dëgg la.
Voilà, noonu la fa demee. Di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Saara suma copain. Koo xamante ni may bërëm mbapat ba léegi moom laa àndal.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu suma benn xarit boo xamante ni man su ma toogee bëréewu ma, kooku mooy tax du ma ko yëg. Ndax saa yu ma toogee semaine mu yónnee ma dara ni ma lii sa mooy loolu.
Dëgg la.
Parce que man moo amul xaalis am na ay nit.
Dëgg la.
Lu ma soxla bën ko faj. Voilà, di sama copain bi jaayee téléphone. Mu tudd Xalifa. Xalifa téléphone, Xalifa bi jaay ay asuwaar téléphone, di jaay ay téléphone. Suma copain la boo am daf may jàppale. Ak Modou Fall bi jaay ay blouson.
Ak képp koo xamante ni yaa ngi jàppale Maguette Seck rek. Voilà, noonu la fa demee. Waaw, ok, waaw.
Jërëjëf Maguette.
Waaw, Ñaa bu Ndaw, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Benn question sànq balaa gars yi di ñëw, damaa gis Niang bu Ndaw nga topp ko, dar ko, di ko aal, di ko aal, da nga koy yërëm wala la?
Waa déedéet, mbër noonu nga koy def.
Da nga koy xabtal ko.
Mbër soo demee ba combat am jege, da nga ko war a jege di ko xamal moom mooy kan.
Dëgg la.
Ak fi mu juge, ak fi mu yam, ak fi mu toll, ak fi mu war a am ci làmb. Man su may dem, sama xol laay demee.
Ndeysaan.
Dama lu ma la mën a wax pour yokk la courage rek, dinaa ko wax.
Ndeysaan.
Dama ni ko làmb, yow fi nga jóge kenn jàppale wu la, yaa jàppale sa bopp.
Dëgg la.
Ñun fii ku fi ñëw di gunge la rek moo la fi indi. Affaire wàllu teen la, ci pind ba la ñëpp di yam. Amal jom, am fulla. Dama koy wax pour mu am jom, am fulla. Làmb garmi moo koy def. Ku am jom moo koy def. Ku am fulla moom moo koy def.
Dëgg la.
Ku bëgg boppam moom moo koy def.
Surtout.
Waaw, yàlla na ko Yàlla jàppale, suturaal ko, jàppale képp koo xamante ni yaa ngi nekk Géejawaay, Yàlla may la ndam. Loolu la demee, ok.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.